Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Internetu Feeling Dakar, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen dalal jàmm fii ci Feeling Dakar TV, di am mbégte bu yaatu bokkaat jotaay ak suñu yaay belle-mère, ñu naan ko Khady Diop. Donc ñu war a waxtaan ak moom ci yu bari, waaye itam ak li nga xam ne tiis la boo xam ne dafa dal ci seen kaw, muy suñu yaay Myriam Ndior mi nga xam ne moo génn àdduna. Balaa boobu, yaay booy, dañ lay masawu ci li dal ci seen kaw, di la nuyu bu baax a baax, di la bàyyi rek nga nuyoog internet yi nga xam ne jamono ji ñu ngi lay seetaan fii ci Feeling Dakar.
Asalaamaaleykum, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu internetu Dakar, Feeling Dakar yëpp, di leen jaajëfal bu baax, kontaan ci ñoom nga saa su nekk rek ñoom it ñu ngi bàyyi xel. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada, saa su nekk rek di kontaan ci ñoom it, di leen ñaanal Yàlla may leen gudd fan ak wér gi yaram, te du sàkk si ñoom itamit ñu nekk ci hôpitaux yeeg ñu nekk ci fi nga xam ñi nga xam ne caabi yi moo leen féete ginnaaw itamit, duñu leen fàtte ñëpp daal. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, di leen nuyu.
Voilà, mu ngi noonu. Comme niñ ko waxee, dañuy commencer rek ci tiis bi dal ci seen kaw, parce que ku wax Myriam Ndior wax ko ci belle-mère. Ku wax belle-mère itam dina la tudd, ndax yaa ngi woon ci biir, amoon ci rôle bu am importance boo ci doon joué. Donc gis nañ ko ci biir belle-mère itam mu joué ci lu am solo. Bi nga yëgee décès bi nga xam ne am na ci moom, jamono ji naka la def ci yow?
Choc. Choc la def ci man. Myriam nag, yaakaaruma dinaa mën a wax ci moom lu bari.
Mën nga ñu wax sa relation ak Myriam bi muy nekk ci kaw suuf, bi ngeen di ànd di jouer ci film boobu di Belle-Mère?
Waaw, Myriam maa ngi ko xamee ci Belle-Mère. Ci série Belle-Mère laa ko xamee. Mais suñu relation man ak moom dafa dem ba nekkatul ci cinéma bi. Dafa dem ba série Belle-Mère booleetuñu laa bëgg a wax. Ndax Moussa, su fekkee dafa ñëw par exemple tournage. Su ma egsee, moom su ma njëkkee egsi. Man su ma egsee, day daw sànni saagam. Daw gàttandu ma.
Ndeysaan.
Ne ma su ma sañoon, même su fekkee ni yow joué wuloo, da ngay ñëw sama tournage.
Ñëw
damay bëgg di la gis. Mu ne day bëgg saa yu nekk di ma gis man. Parce que nee na damay indi ambiance ci plateau tournage bi. Damay indi ambiance daal.
Ndeysaan.
Waaw, su ma gisee rek day sànni saagam, daw na Belle-Mère ñëw, daw Belle-Mère ñëw na, ñëpp daw topp ko, ma ñëw kott kii, kott kii, kott. Sama sœur la woon. Sama sœur, mun naa ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay. Ci ni ma bët bi ma doon xoolee ak su ma ko musaan gis, mbëggeel gi muy wane ci man. Daf ma xiirtal ci boppam, maanaam daf ma xëcc ci boppam ba mu bëgg ko, miin ko, xam ko.
Ndeysaan.
Voilà. Te noonu mu ko defee ak man, soo demoon tey di ci Fat Ndiaye tey, wala nga dem ci Yacine Sane, wala ci Fat Thierno, noonu la ko doon defee ak ñoom. Ku ci nekk da nga doon wax sa bopp ni Myriam yow la gën a bëgg. Waaw, parce que moom dafa nekkoon nit ku baax koo xam ne dafa bëgg nit de nature, moom noonu la mel. Mu nekkoon nit koo xamante ni xiirtal ay doomam ci alxuraan.
Ñaari doom dong la ko Yàlla may ci àdduna, muy Mouhamed ak Aïssatou, mooy ki ñuy wax Virginie ci série Virginie. Xale yooyu ñoom ñëpp a wàcce kaamil, macha Allah, lu raar, lu jafe. Xiirtal na leen ci alxuraan, xiirtal na leen seen ci boppam moom, ndax la preuve, Myriam foo ko gis ay doomam lay àndal. Myriam amul xarit, amul àndandoo. Ñun bëgg nañu bëgg yoo xam ne dañu naan Myriam suñu xarit la, mais moom ay doomam ñooy ay xaritam. Xam nga, comprendre nga li ma la bëgg a wax?
Xam naa bu baax li nga wax.
Ay doomam la bëgg ci bakkanam ak jëkkëram.
ñooy ay Xaritam.
Myriam dañuy nekk tournage sax, boo xewul ne damay daw gaaw parce que tey damay toog, joor reeragul, joor reeragul.
Ndeysaan.
Damay dem defar reer, damay dem defar reer, man dama bàyyi kenn sama reer. Ma koy tooñ naan ko waaw waaw jeeg bi. Ndeysaan mu daw. Bu ñu tourné ba pare wala ñu am benn manifestation wala fu ñu munti dem, ñun du ñu bëgg a jël taxi, ci otoom la ñuy dugg. Myriam moo ñuy yóbbu kenn ku nekk sa kër. Bu fekkee dafa guddi mu war a defar reer, daf ñuy wàccee ku nekk koo xam ne da lay leer yow 100 ngay fay egg sa kër. Nit ku baax la. Myriam nitu social la. Myriam statut xam nga lan moo fay nekk chaque jour? Dafa am ku soxla, ku feebar, kuy laaj ndimbal, ordonnance lay ñaan. Lu mu jëndee ordonnance lay ñaan.
Ndeysaan.
Chaque jour, barke Cheikh Sadbou. Chaque jour loolu lay statut.
Def statut.
Statut WhatsApp am laa la wax de. Social, ci social la doon dox. Démb rek bi muy décédé, bi ma fekk sama kër benn sœur Angèle Fall. Maa ngi ko naan man yow rek laay xoolee Myriam, ndax Angèle ni mu defee social noonu la Myriam defee social moom tamit. Démb rek ñu ko ci waxtaan man ak moom. Mu ne ma ah bon, man ko ku baax a ngi noonu. Angèle ku baax dem na. Démb rek maa ngi koy waxtaan ak Angèle Fall ak Mbaye Fall fii ci kër, parce que seen kër nga ma fekk nii. Fi la ma dese bi fekk démb ba tey. Voilà, mu nekkoon sama xarit nag, nekk sama sœur. Myriam doon ma yedd ci àdduna, di waxtaan ak man lu bari loo xam ne nii dama ko waxtaan ak sama sœur ma bokkal ndey ak baay. Dañ doon waxtaan maak moom ci WhatsApp des fois ba ay 1 heure du matin, 2 heures. Mu ne ma ba ma yow sëyoo tamit damay sëy, damay tëddi.
Ndeysaan.
Billaahi, barke Cheikh Sall. Myriam suñu xëyee maak moom, su ma woowee téléphone ma rey sama baat tuuti wala may soog a yeewu, mu ne ma Xadi lan la? Ma ne ko du dara. Mu ne ma wóor na ma ne ndékkee guloo. Ma ne ko billaay du dara. Mu ne ma xaar xaar rek ma ñëw, bu coupé de, xaaral fàttaliwaat ma sa numéro. Ndekete daf may dugalal Orange Money wala mu di ma dugalal Wave. Barke Cheikh Sall, du ma ko fenal, mi ngi ci dëgg tey, maa ngi ci fen.
Est-ce que.
Loolu laa seqoon ak Myriam ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn mënu ko wax ci micro. Sama sœur la Myriam. Waaw.
Au delà bi ni ko suñu borom jëlee, ñu bari doon nañu wax ni dafa feebaroon, puisque booy xool dernier épisode bi nga xam ne joué na ko ci Virginie, ku ko xool xam ne y a quelque chose. Est-ce que yow yëgoon nga ni dafa amoon tawat bu nekk ci moom?
Loolu tax léegi nekk ci man choc. Myriam musuma yëg feebaram. Su ma leen nii, su ma la wanee sama WhatsApp, sama discussion ak man Myriam. Vocal yi ma ko envoyé tontu ma.
Ba léegi.
Tontuwuma.
Donc kon yow mel na ni dem gi mu dem daf la bett carrément, que ni yëgoo woon ni sax dafa feebar, yëgoo woon dara. Kon dafa mel ni gëju leen woon déggante.
Non, gëj nañu déggante. Bu ñu ko jël déggante, gëj nañu déggante par vocal.
Par vocal, waaw.
Mais dañu par écrit, message écrit. Te li ma si gënoon jaaxal mooy ay tontu yu gàtt la may tontu. Ma ne kii Myriam dafa tayal a bind. Bu dee vocal nag sawar na, mais bu dee bind dafa tayal.
Ndeysaan.
Waaw, waa Dior, doo wax ak man? Mu ne ma xarit naa la rappelé, noonu la may bind. Nekk te may wax ay naa la rappelé di ma bind ak yooyu yëpp, mi ngi tëdd ci lal hôpital, mi ngi tëdd feebar te man yëguma ko, ndax liñ naan ay dernier tournage am dafa maigrir. Man gisuma ko parce que man du ma seetaan télé. Man ku ne xam ne man du ma seetaan télé. Man damay joué ba pare du ma sax seetaan man li ma joué. Aw ma habitude di seetaan ay théâtre ak yooyu.
Loolu moo tax yëguma feebaram, te gis nañu déggante, dañuy bindante nag. Mais su fekkoon dama dégg fu waaw, dinaa xam ne kii def feebar wala dara, mais dañuy bindante. Waaw.
Donc mu nekk koo xam ne comme ni ko ñëpp waxee, dafay faral di nëbb sax feebaram, bañ a bañ nit ñi ko xam inquiété wu dara ci mbiram. Lu bari.
Myriam bëggul lu naqari nit. Bëggul lu naqari nit jóge ci moom. Bëggul lu naqari nit jóge ci keneen. Mais xam nga ne Myriam feebar feebar à ce point, may wax ak moom di bind. Te waxuma benn yoon man de man dama ko sonal man. Sama bopp day métti Myriam, sama tànk day métti Myriam, sama lii man moom ndeysaan Myriam moo gore. Tëdd ci lal hôpital, musuma wax dafa feebar, te man lu mën a càpp ma ne Myriam.
Ndeysaan.
Bëggul sax sonal nit ñi laa la wax.
Mel na ni bi ngeen di yan jamono nga jàpp ne moom ngeen mujj gisee laata muy dem, à part vocal yi nga xam ne doon ngeen ko waxtaane, ban moment nga jàpp ne moment bii moom nga ko mujjee teg bët ba nii ñu lay tàggee ne dem na?
Myriam, xamatuma sax kañ la gëj a gisee man ak Myriam.
Am nga relation ak ay doomam comme ni nga ko waxee, Aïssatou mi ñu gën a xam muy Virginie, mel na ni ci kàddoom yu mujj yi mu doon wax ak suñu naataangoo yi nekk Seneweb, doon na leen wax naan ñaari projet laa am, muy ñaari tournage yu ma nekk, te duma ci wax lu bari, li ci des lu Yàlla dogal ma nangu ko, muy lu neex muy lu naqari. Beneen bi mu dénkaat mooy doomam la bëgg muy Aïssatou na toppatoo njàngam ba àgg ci fi mu ci war a àgg, li ci des nag mu daal di koy dugal ci wàllu série yeeg tournage yi. Ndax am nga benn kii bi ak ay doomam?
Waaw, ñooñu samay doom lañu, mun naa nañ samay doom lañu. Mouhamed sama doom la, ndeysaan, daf may reetaan rek moom tamit. Doomam bu góor boobu nga xam ne dafa jàng alxuraan, Mouhamed. Ndeysaan, bu ñu nee salaamaaleykum këram rek, li muy njëkk wax: "Mouhamed, kaay tari sa yaay alxuraan, kaay tari sa yaay." Ndeysaan. Amul ko ne "Mouhamed, kaay fecc" wala ñu dugal la TikTok wala li xew ci jamono. Waaye déedéet, "Mouhamed, kaay tari sa yaay alxuraan" rek la ñuy wax.
Ndeysaan.
Jullite. Dugal doomam ci lislaam bi tamit, xiir leen ci itamit ba nga xamante ne ni ñoom ñëpp, comme ni ma la ko waxee sànq, wàccee nañu kaamil, ñaari xale yooyu yëpp. Alxuraan kese lañ jàng. Bëggoon aussi ay touche mooy doom ji Virginie. Nekk tamit ci lim nekk, maanaam muy aar bi nii. Bëggoon na ko trop trop trop, bu sañoon du ko ay touche da ko continuer, mais itamit da ko bëggloo jàngam. Ndax dafa bëgg ko jàng, ndax moom dafa jàng. Myriam dama ko daan wax nag yaay sama tubaab. Suñ ma envoyé dara, benn scénario, ñu yónnee ma dara lu ñu bind te xaw ma ci dara, dama naan ko: "Myriam, liiral ma loolu, tekkil ma ko." Mu ne ma: "Billaay yaa ñàkk jom. Xam nga ne lii lañu moo tax ñu naan la jàngil, jàngil, jàngil." Ma ne ko: "Billaay tey rëccu naa ko." Noonu la def, noonu la bëggee tamit jàng moomu nekk ci ay doomam. Waaw. Waaw, ay touche moom it sama doom la, gëj naa ko gis vraiment, gëj naa ko gis parce que xam nga tournage yi, ndëgam yow say mbokk sax ngay gëj a gis, masama laa ñeneen. Te ay touche maa ngi moom comme bokkuñu maison de production, xëy na loolu moo gën a tax ñu du ñuy gisante lu bëri. Te xaw naa gëj tuuti kër yaayam aussi. Te kër yaayam laa ko mujj, non, am na benn manifestation bu ñu amoon, xamatuma fan la, man ak Myriam jour boobu lañu mujjee gisante ak ñaari doom yi, ay touche ak Mouhamed. Voilà.
Comme moom dafa amoon taxawaay bu am solo ci nit ñi, di leen dimbali comme ni nga ko waxee tey, lan moo war a nekk taxawaayu nit ñi ci njabootam?
Li mu daan defanteeg ay njabootam, njabootu jàmbur yi, parce que Mama Sala booy xool njabootul njabootul, waaye ay doomu jàmbur yi nga xamante ni ñoo koy wooy mama ñoo ëpp ay doomam. Mama Sala, li muy dégg Mama Sala, ku mu gis sax nga yaakaar ni moom moo ko jur, fekk jur la. Ñooñu taxawaay bi moom yéene bi mu amoon ci ay doomam tey jii tey ak taxawaay bi mu amoon moom ci ay doomam, ñun amuñu dara lu ñu koy delloo njukkal loolu. Taxaw ay doomam comme yaay rek. Fay ko itamit li nga xam ne moo nekkoon yéeneem ak mébétam ci ay doomam. Waaw, parce que defe naa ne ñun ñooy ak xaritam, ñun ñooy ay nitam, te ñun ñii li ñuy nekk ak moom ak li ñuy gisante ak moom, du ko gisante ak fameem, du ko nekk ak fameem, parce que xam ngeen ne liggéey bi ni mu mettee, dañuy toog toute une journée, ñun ñëpp ñoo nekk, guddi lay ñibbi këram. Donc heure yi muy passé ak njabootam du sax bëri noonu ñun la koy passé.
Effectivement.
Donc kon ñun ñoo fi nekkal tey Myriam, di ñaan rek Yàlla may ñu gudd fan ak wér-gu-yaram ak fekkee.
Amiin. Mel na ni bis bi dafa mel ni bi mu gënee jege ci moom, meloon ni ku ko gis, meloon na ni ku ko yëg la, puisque ci vidéo bi mujjee def, mu ngi ciy dénk ndaw ñi, di dénkaane ay message yu am solo. Ndax mën nga ñëwaat ci dénkaane yooyu, gën koo yeesalaat pour nit ñi déglu, ndax li mu wax dafa am solo ci dénkaaneem yooyu?
Waaw, moom mun naa ne ndeysaan dafa mun naa ne du woon sax dafa xamoon ni bés bi mi ngi jege. Mais tout le temps moom noonu la doon dundee. Myriam Tout le temps foo ko fekk, man dama doon ñëw sa des fois Myriam di kaas benn affaire, mënu ma Khady bàyyi mu sedd, àdduna amul solo. Foo ko fekk da lay delloo si, da nga naan sax kii tey lay dem. Lii mu def noonu, vidéo bu mu def noonu di wax ak di dénkaane. Xëy na vidéo bu lañ gis rek, mais Myriam ko xam ñu toog di waxtaan sax, ay waxtaanam yëpp ay dénkaane la. Waaw. Ay waxtaanam yëpp ay dénkaane la, di wax rek. Vidéo boobu ñu koy gën di xaw ma naka lañ koy waxee.
Di ko partager, nit ñi di ko seetaan.
Booster ko, waaw. Pour nit ñi di ci gën a bàyyi xel, Sénégal di ci gën a bàyyi xel, xale yi aussi di ci gën a bàyyi xel. Waaw, parce que bëri na aussi li mu wax ak ci xale. Li mu wax ak xale yi. Voilà.
Ban séquence nga jàpp ne yéen ñaar seq ngeen ko ci Belle-Mère mu marqué la ci trop, ban séquence la?
Ndeysaan, xam nga ci Belle-Mère nag li ñuy xaritoo xaritoo mooy li ma la wax rek, lu diggante bu Yàlla tudd. Belle-Mère première saison ba deux. Maa ngi Myriam ñoo ko joué ba mu jeex, mosuñu bokk joué benn séquence.
Ndeysaan, mosu leen joué benn séquence.
Mosuñu joué benn séquence. Mamadou Lamine moo nekkoon sama doom, moom Ibou moo nekkoon doomam. Donc Mamadou Lamine ak Ibou ñoo nekkoon ay xarit. Ibou nag su musaan ñëw sama kër di seet Mamadou Lamine, dinaa ko ne am sa yaay. Waaw, comme man dama ci xawoon contre Khadija. Su ma bëggee gaaruwaale Khadija, di li laajaale Ibou, an sa jabar, an sa jabar ju mën a togg ji, an sa jabar ju baax ji yooyu. Nuyu ma sa yaay, ne ko dinaa ko seet ci Myriam, mais mosuñu joué, mosul toog ma wax ci Belle-Mère.
Mosu leen a joué.
Mosuñu joué. Ay doomam laa doon joué, ñoom Ibou.
Ok. Kon ban séquence nga jàpp ne moom joué na ko mu marqué la ba léegi nii, ci séquence boobu boo toogee ba léegi mën ngay jàpp ne séquence boobu ba tey dafa des ci sa bopp bi?
Mooy séquence bi ko kii, yaay kii nu mu tuddati waay? Mooy waa ji waroon ñëw takk ci Khadija.
Mamadou Lamine.
Non.
Non, keneen ki.
Sugu.
Sugu, waaw.
Séquence bi ko Sugu tëjee ci néeg di ko maltraité, di ko dóor, séquence boobu.
Séquence boobu lu waral mu marqué la, maltraité gi ñuy maltraité jigéen ñi wala loolu moo tax mu marqué la?
Non seulement maltraité gi ñuy maltraité jigéen ñi, mais man actrice la, xam naa loolu du dëgg. Xam naa loolu du dëgg, rôle la rek bu mu doon joué, mais dama ko wéy, dafa meloon ni dëgg la ci man, ma naan ay waaye Myriam ak nu mu baaxee ñu koy def lii ci néeg bi.
Ndeysaan. Ça veut dire que niñ ko doon joué kon jaar na ci yoon ba mu mel ni dëgg ci yow mi ko doon seetaan ak ñeneen ñi ko doon seetaan sax.
Dama ko yërëm Ak moom jikkoom ni mu mel, ni mu baaxee. Su ko dugal ko ci néeg bi di ko def noonu. Loolu moo tax séquence boobu marqué ma ci Myriam. Waaw.
Voilà, donc yaay booy, xam naa dañ lay bàyyi rek, waaye bala ñu laa bàyyi faaw ñu laaj la, boo bëggoon ñu changer dara ci monde art bi ngeen nekk yéen, muy série yeeg yooyu, parce que yu mel ni des fois mu arrivé, boo bëggoon ñu changer dara ci doxin yeeg jëflante geeg ak wax jeeg lépp rek, lan ngay dénkaane ci côté boobu?
Waaw, li ma bëggoon ñu changer ko rek mooy saaga yi. Waaw, parce que léegi saaga yi dafa dem ba dafa jéggi dayoo. Xam nga dañ doon saaga saaga yu ndaw, mais léegi dañuy saaga ay ndey, te saaga ay ndey ci télé, c'est la dernière des choses.
Effectivement.
C'est la dernière des choses, ndax yow li ñu naan ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la. Tey Myriam mi ngi nii, amul benn séquence am booy génne tey ci télé bi. Tey jii nekkatu fi de. Mu vulgaire ci moom.
Déedéet.
Wala mu wax ci lu vulgaire, wala mu saaga ci. Donc ñi nga xam ne ñoo koy def, nañ sóoraale bés bii. Nañ ko sóoraale bu baax a baax a baax. Ak colka yi sax ji yàgg naa ko wax. Di solu sa yaram génn pour di jaay wala pour bëgg buzz, jaru ko.
Déedéet.
Ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sédd la, mooy li may wax chaque jour. Te bés bii dafa nekk bés boo xamante ne mënul ñàkk. Ñu ñaan Yàlla bàyyi ñu ba ci kanam a kanam a kanam a kanam.
Amiin.
Ba fekkee suñuy njëriñu sët. Ba gis tey suñuy sët sax toog di jouer. Mais ñu sóoraale lii rek, parce que tey jii internet bi, lu fu waay def, boo tàppee rek gis ko.
Day ñëw.
Boo tàppee rek gis ko. Donc dem ba nekk mag, dem ba nekk mère, muuru, téye sa kurus di seetaan, am ay doom, am say kii, say sët, ñu lay génneel say séquence ak ñu lay fàttali wala ñoom, parce que xale yi léegi xale yi internet lañu. Xale yi internet lañu, ñu fi gis na ah kii sama maam la. Loolu gor su ne war na koo sóoraale.
Wallaay.
Donc war nañoo bàyyi xel ci yu bëri bëri. Waaw, colka gi ak saaga yi. Voilà.
Macha Allah, sant nañ Yenn séquence yi.
ak yenn séquence yi. Yenn séquence yi.
Lu am solo la. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ko mbokk yi lay seetaan fii ci Feeling Dakar TV.
Waa, di jaajëfalaat ñëpp rek, di leen nuyu, di leen masawu, parce que xam naa ni Myriam ni mu meloon ci man, Ndax démb boo xoolee ci internet bi, ndeysaan, ñëpp a ngi ñaan, ñëpp a nga koy ñaanal, ñaan yi ko ñaan nit ñi di ñaanal nag. Maa ngi ñaan ci Yàlla subhaanahu wa taala mu fekk ko fa.
Amiin.
Bu dee xol rek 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 la Yàlla di fay ak ni ñu ko waxee. Ñu am Yàlla na ko Yàlla fay xolam. Ci barke Seydina Mouhamed.
Amiin.
Ci barke Cheikh na Cheikh Saadul Abi, maa ngi koy ñaanal. Di ñaanal Virginie sama doom moom tamit ak Mouhamed ak monsieur Dior, ñoom ñëpp tamit Yàlla may leen xolu muñ te mu dëddoo leen ak jàmm, ñu nit mu dëddoo ak jàmm. Maa ngi leen koy ñaanal, di nuyuwaat mbokki Feeling Dakar, di leen jaajëfal, monsieur et madame Diop. Ñoom tamit nuyu naa leen bu baax a baax, di jaajëfal seen liggéey ak yéen ñi nga xam ne fa ngeen liggéeyee. Di leen ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf ñu Jërëjëf, amin, ñaan Yàlla nangu ñaan yi.
liggéey bi.
Ñu seqoon jotaay bi ak suñu yaay Khady Diop, ñu gën ko xam ci belle-mère ci turu artiste am. Donc nag moom itam mu bokk ci ñi ñàkk. Ñuy yeesalaat suñu njaal ci yow, di ko yeesalaat ci Sénégal gi yëpp, di ko jaalewaat suñu bopp, ndax ñun ñëpp ci la ñu bokk, li ñu ñàkk la, ñun ñoo ko bokk. Donc ñu ngi gën a yeesal suñu ñaan ci jëmm jooju, yal na Yàlla dolli ko tawfeex fa mu nekk te sàmm njabootam bi mu fi bàyyi. Donc ñu bàyyi leen ak vidéo bi nga xam ne moom la def di ci dénkaane lu am solo. Ñu bàyyi leen ngeen déglu vidéo boobu, ñu jox leen dig daje ci beneen jotaay. Jërë ngeen jëf.
Gestu kaamil yi, di gën a seet lu bëri, parce que loolu tamit dina dàq seytaane. Boo leen xëyee suba teel, jàpp benn chaîne arabe wala jël benn CD wala clé bu def alxuraan, nga teg ko ci fajar bi mu défilé ba Coran bi jeex, mooy ni wàcce nga kaamil sa kër. Boo leen defee loolu ba noppi, Yàlla na leen dàqal seytaane. Ku ci nekk laabal sa laab biir ci sa morom. Ku góor ki bañ a toog rek, comme ça se fait en général, di xaar ku jigéen ki di def lépp. Faites les choses ensemble, ça vous fera une activité. C'est-à-dire que góor bu toog rek comme ça comme ça aussi, quelque part tu t'ennuies. Donc jàppale sa jabar, bale, raxas ndab, même bu ñu ko jàngalul seen kër, dara newu ci, aayul, set la rek, du leneen. Nga jàppale sa jabar, jàppale sa soxna, jàppale sa chéri, ngeen di mën def ay activités ensemble, di defar, di toggandoo ensemble, di waaneel sa kër. Boo leen defee loolu ba noppi, Yàlla na leen dàqal seytaane. Ku ci nekk laabal sa laab biir ci sa morom. Ku góor ki bañ a toog rek, comme ça se fait en général, di xaar ku jigéen ki di def lépp. Faites les choses ensemble, ça vous fera une activité. C'est-à-dire que góor bu toog rek comme ça comme ça aussi, quelque part tu t'ennuies. Donc jàppale sa jabar, bale, raxas ndab, même bu ñu ko jàngalul seen kër, dara newu ci, aayul, set la rek, du leneen. Nga jàppale sa jabar, jàppale sa soxna, jàppale sa chéri, ngeen di mën def ay activités ensemble, di defar, di toggandoo ensemble, di waxtaan, di ree, xam nga, di kaf. Des fois nag nit di nga soxla sa gestu kaamil yi, di gën a seet lu bëri, parce que loolu tamit dina dàq seytaane. Boo leen xëyee suba teel, jàpp benn chaîne arabe wala jël benn CD wala clé bu def alxuraan, nga teg ko ci fajar bi mu défilé ba Coran bi jeex, mooy ni wàcce nga kaamil sa kër. Boo leen defee loolu ba noppi, Yàlla na leen dàqal seytaane. Ku ci nekk laabal sa laab biir ci sa morom. Ku góor ki bañ a toog rek, comme ça se fait en général, di xaar ku jigéen ki di def lépp. Faites les choses ensemble, ça vous fera une activité. C'est-à-dire que góor bu toog rek comme ça comme ça aussi, quelque part tu t'ennuies. Donc jàppale sa jabar, bale, raxas ndab, même bu ñu ko jàngalul seen kër, dara newu ci, aayul, set la rek, du leneen. Nga jàppale sa jabar, jàppale sa soxna, jàppale sa chéri, ngeen di mën def ay activités ensemble, di defar, di toggandoo ensemble.